Internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ci émission Dalal Ndaanaan yi. Tey ñu dalalaat champion, ndaanaan, xele, ñu koy wax Boy Pouye, écurie Bawol. Mu bëree weekend bi passé, Yàlla suñu borom may ko ci ndam. Dañ koy bàyyi mu noyoo, mais balaa moo noyoo dañuy dugal publicité Ngoye TV, après doog ko jox mu noyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoy TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoy TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Boy Pouye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Acca, ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi am tawfiix?
Waaw.
Naka affaire yi?
Affaire ñu ngi si kawam rek.
Ah.
Waaw.
Buñ ne Boy Pouye écurie Bawol, waaw, ban Bawol la? Bawol bu mag ba wala bu Tapha Tine.
Non, maa ngi Bawol. Bawol la, Bawol.
Bawol ban Bawol?
Bawol ci Kewel leen nekk.
Ah, bu ñoom Kewel.
Waaw.
Ah, ok.
Waaw.
Acca, Boy Pouye fan la dëkk?
Boy Pouye Réfane la dëkk.
Ah, waa Réfane nga.
Waaw.
Ok, yaa ngi ci ñaata combat pour le moment?
Instant yi maa ngi ci cinq combats.
Cinq combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Quatre victoire, benn défaite.
Quatre victoire, benn défaite. Kan ak kan nga daan?
Daan naa kii nun ka sax Gatfar ak Rakkaaju ak kii.
Mbir da ngay fay loolu ba pare, waaw.
Manuel John xaw ma. Ak Boy Waalo.
Fii nii Dakar quoi.
Non, ñetti Dakar, ñaari Bawol. Waaw.
Ñetti Dakar la.
Ñaari Bawol.
Ñaari Bawol.
Waaw.
Ok, Boy Pouye, ñu gis la keroog nga ñëw ci stade bi ànd ak cawarte, bo Yàlla suñu borom may la ndam ci biir combat bi. Nan nga doon waajalee sa combat?
Non, sama combat bi dama ko waajal ànd ak samay mbokk rek. Waaw, def liggéey leen war a liggéey rek. Waaw.
Ok.
Ñëw nag si suur ba Yàlla may ma ndam. Waaw.
Ki nga doon dajel, est-ce que xamoon nga ko?
Waa ji xaw ma ko, danoo gisante nii rek.
Ah, da ngeen gisante, nga jël awaasam.
Waaw.
Ok.
Soufflé na premier combat bi. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Boy Pouye mu ngi dox ci kawam. Boy Pouye 4 Franc door na. Boy Pouye 4 Franc. Boy Pouye a ngi dox ci kawam. Per 4 Franc door na léegi Boy Pouye. Boy Pouye daa bëgg jabanta bi. Boy Pouye 4 Franc. Boy Pouye 4 Franc, ñoom ñaar uppercut ba, rak rak. Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na Boy Pouye daan na.
Mais Boy Pouye bari na li muy dem ci ay mbapat yi dam di compétir wala?
Non, man fu ne laay dem mbapat nag. Waaw.
Ok. Ndax mën nañu xaar déwén Boy Pouye takaat ngem li?
Non, yàggatut. Saison bu tijjee moom bëgg na ma am quatre combats si journée yi. Si
ci journée bi, ci arène bi quoi.
Waaw, quatre combats.
Ok, mais ñu gis sa combat bi, arbitre dafa suuf, arbitre da leen woo, ngeen nekk ci seen préparation yéen ñaara, ma gis mu xaw a diire ci sa côté. Ba sa entraîneur ñëw di wax ak yow quoi, xam nga, di la defaraatal ngem li affaire yooyu. Arbitre soufflé, nga déglu waa ji, mu sani la gauche droite. Après yaakaar naa droite bi sax xaw na dal quoi. Après ci nga doog a riposter, yow itam nga mel ni ko kor sani ko ñaari coup ba ñetti coup, doog ko plaqué rek, riñaan ko, kott ko, mu daanu ci ginnaaw saako yi. Est-ce que yaakaaroon nga ne combat bi dina yombe noonu?
Non, waa ji moom bi ma ñëwee ñemewu ma. Bu ma ñëwee mu ngi may xoolaat rek, xam naa ne ñemewu ma. Moo tax nag ma bàyyi ko mu topp xeex bi.
Ok.
Waaw, si laa ko doore ñaari uppercut, jàpp ko nag. Muy daw bëgg a génn, ma kot ko, mu daanu.
Ok.
Waaw.
Fan nga jàpp ka ne waa ji ñemewu la woon?
Waa ji ñemewu ma. Waa ji kay ma simee ko ba daw uti ko, mu ngi may xoolaat rek.
Déedéet kay.
Waaw.
Mbaa du daan ko ki ma gisoon signature ba ak kii bokkul.
Waaw.
Ah.
Loolu la de.
Mais est-ce que da nga koo nax itam, da nga jël avance am ba pare dem yokk cere ji quoi, yokk doole ji, affaire yooyu?
Non, damaa jël avance bi nag dem yokk entraînement yi nag.
Yokk entraînement yi.
Ànd ak samay mbokk rek.
Ah. Boy Pouye, fu mu jëm pour le moment?
Non, man moom xam nga ne gars yi moom ku nu ma jox ma jël. Ay Liss Ndiago yin gars yëpp mooy loolu.
Ok, mais comme Liss Ndiago mi nga wax noonu, dama gis mberu Bawol yu bëree bëri bëri, suñ leen dalalee Liss Ndiago rek la ñuy bëgg a berel quoi. Lan moo tax ngeen taamu Liss?
Liss Ndiago daa bëri wax.
Ah.
Waaw, amul doole. Mënta bëre.
Ok.
Waaw.
Loolu moo tax nga taamu ko pour bëreek moom?
Waaw, looloo tax ma taamu ko nag. Nanu ma ko jox nag.
Ah.
Waaw, ma
À part Liss Ndiago, ko bëgg a berel pour le moment?
Avant Liss Ndiago. Non, mbiri keneen ku nu ma jox rek ma jël. Keneen ku nu ma jox ma jël rek.
Bou Siteu.
Waaw.
Mel ni. Bou Siteu champion la de mbir.
Bou Siteu moom maa ko mën moom, ñemewut a jël sama avance.
Ah bon?
Bilaahi.
Ah.
Waaw.
Ah, yaa ko wax, dina la seetaan de.
Non, Bou Siteu moom ñemewut a jël sama avance, maa ko wax lii. Waaw.
Ah, kon baax na. Promoteur yi dinañ la dégg.
Laurent moom duma moromam, moo tax ma laaj magam.
Ah.
Laurent daa bari wax, du mber. Ab comédien la.
Comédien la.
Waaw.
Mais mu ngi béy waaram de.
Waaye comédien la.
Ah.
Du si sori.
Ah.
Waaw.
Ok, mais à part moom ak Bou Siteu ak Laurent, instant yi nii jàppoo ka ne instant yi am na keneen koo war a bëreel quoi?
Laurent ak Bou Siteu.
Waaw.
Non, ma xool ak ma jox si kii rek. Non, man moom ku ma jox ma bëreeg moom moom.
Ah.
Waaw, man moom du ma delloo avance.
daal bàyyiwoo kenn quoi. Ay Déglu say encadrement rek, fu ñu la joxoñ rek nga dem foofu.
Bàyyiwuma kenn. Waaw. Loolu la de.
Ok, mais mbapat mi itam déwén, est-ce que gars yi mën nañ la ci xaar?
Non, mbapat mi man moom chaque jour maa ngi ci mbapat yi moom. Terrain gaal gi fii dem naa fi demi final, quart de finale yooyu. Ak feet Adrien Senghor. Man fu ne laay dem.
Ok.
Waaw.
Yaa ngi ci am dara quoi, wala da ngay dem ba ay quart de finale, demi finale yooyu, après nga ñàkk?
Maa ngi ciy am dara kay. Waaw.
Ok, Boy Pouye, ñu gis la nga nekk écurie Baol di compétir, mu mel ni ay xale yu bari ñu ngi foofu. Ah, mais ren est-ce que seen écurie bari na ay xale yu feeñ tey ci làmb ji bëre?
Non, sunu écurie gaa yëpp a ngi fa kay. Mbër yi lu ko mel ni ay carrière do, ay Gamou Gueye, 709, ay bari na daal.
Ok. Te ñoom rek bëri am nañu ay combat ren wala?
Non, carrière moom amaat na combat moom. Waaw, Gamou Gueye tamit ñu ngi koy waxaat benn moom, Gamou Gueye doo. Ñu ngi koy waxaat combat waaye sotteegut. Waaw.
Mais bu ñu gisee sa combat bi passé, ni nga attaqué waa ji, bàyyi ko ci xeex bi ba mu yaakaar ne yow da ngay xeex, nga nax ko, kor ko, ñaf ko foofu ay crochet yu saf, est-ce que gars yi bu ñu gisee loolu itam du ñu xaw a delloo avance bi tuuti?
Non, mën na see am ba tey.
Ah.
Waaw.
Ah.
Gars yi moom il faut ngay door booy. Loolu door moom dañ lay ñeme.
Dañ lay ñeme ah.
Il faut ngay ñëf rek.
Ah.
Waaw.
Acca, kon noonu lay demee. Ah, Boy Pouye lañ dalaloon te leen tegalaat combat bi ngeen seetaan ko ci seen site internet Ngoye TV. Ah, acca Boy Pouye, noo doon préparé combat bi? Comme da nga ne woon da nga jël avance bi dem yokk doole bi, da nga doon entraîner deux séances par jour, trois séances par jour quoi?
Waaw, fajar gi dinaa dem géej. Waaw, ngoon gi maa nga fee terrain di contact ak gaay. Waaw, deux séances la am.
Deux séances nga daan door?
Waaw.
Ok, mais daa nga dem école yi itam quoi?
École waaw, contact ak gaay ponkol yi.
Ok.
Waaw.
Ok, ndax combat bi amoon nga ci ay jàppale?
Combat bi amoon naa si jàppale rek. Tuuti rek, waaw.
Tey boo amoon tey ñoo xam ne tey mën nga leen lancer message pour sa prochain combat, ñu gën a ñëw jàppale la, ndax Boy Pouye ku ko gis xam ne xele la te li muy def mën na ko, lan nga leen di wax ñoom?
Waaw, di leen wax Boy Pouye xale la, nan ñëw jàppale ko rek. Ñu ko jàppale moom day dem si lam ji moom. Gisuma kenn ku ma dàq bëre, kenn ku ma doole tamit si lam ji. Waaw, nanu ma jàppale rek. Waaw.
Te am nga fit bi, am nga gëm-gëm bi ah?
Waaw.
Ok, acca xaaral ñu jox champion bi, après mu am ci lum ci sànni, ñu ñëwaat ci yow.
Waaw.
John, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Lépp jama?
Alhamdulilah.
Waa, tey nga ànd ak sa doom ndey mu bëree weekend bi passé, ah, daan jël bu rëy, tey nga gunge ko fii nii site internet Ngoye TV. Nan nga gisee combat bi ak préparation bi, ak tey boo amoon loo koy yokk tey, lan nga koy wax?
Ah, booy bi de champion la moom. Borom baax la itam. Te lim ne nii da koo gëm. Su ma sañoon nag gars yi jàppale ko. Borom baax la.
Ok.
Combat bi moom, préparation bi ni mu ko defee, alhamdu. Wax dëgg sa Yàlla.
Ok.
Moom ngëm-ngëm la am ci bëre ci combat bi moom. Te su ma sañoon gars yi jàppale ko bu baax.
Ok.
Ndax borom baax la, borom xol bu rafet la. Waaw.
Ok.
Sama gaan la, su ma sañoon ñu jàppale ko te Yàlla tax. Waaw.
Yéen waa Castor.
Waaw.
Pare ngeen pour bu amatee beneen combat, ni ngeen mobiliser wen keroog ànd ak moom, ngeen préparé doublé ko encore?
Nu ko raw.
Ah.
Barke Alxuraan.
Ok.
Nu ko raw la ñuy jógee. Ndax sa waay dañu koo jëral, borom baax la, man borom xol bu rafet la, loolu la ma woon.
Ok.
Barke Alxuraan.
Bu amee combat, nan ngeen koy waajale?
Combat bi?
Waaw.
Ah, xanaa gars yi jóg rek, mafia bi.
Ah.
Mafia bi jóg ñoom ñëpp.
Ok.
Ñu booloo doon benn. Xam ne booy la, am na lu mu bëgg, am na ngem-ngem bi. Ñu jàppale ko te Yàlla tax.
Ok.
Waaw.
Ndax keroog suuru stade ba mu sume ko, waa ji sumeeku, xëj na ci poids, boo xoolee moo ëpp waa ji poids, mais waa ji moo ko xaw a sut tuuti quoi. Bi mu sumee ko, waa ji sumeeku, ngeen gis Boy Pouye, gis waa ji, est-ce que seen xel daloon na bu baax?
Waaye yow, man bi Boy Pouye bi mu sumee ko.
Waaw.
Am àndatuma ak sama sago, damaa kontaan.
Ah.
Barke Yàlla, gan gi sax ci boppam dafa tiit.
Déedéet.
Dafa, waaye yow, dafa tiit ba mel ni luy lox ci géew bi.
Ah.
Billaay wallaay.
Xam ne bu ñu jàppantee rek mu jeex.
Waaye jeex na, man bi waa ji sume ko mooy loolu, dama ne gaay bu leen neexee ñu ñibbi.
Mais bi waa ji ñamee sa waay, ñamaat ko gauche droite, instant boobu moom nan ngeen def?
Man li ma andi, li ñu andi xam nañ ko ñun. Xam nañ kii mooy kan. Barke Serigne Touba.
Ok.
Xam nañ kii mooy kan.
Mais yéen a ko conseillé woon pour mu bëree noonu, déglu waa ji, bàyyi ko xeex bi, fexe jàpp bëre wala?
Kii.
Waaw.
Amul luñ koy conseillé. Moom li mu andi xam na ko.
Ok.
Moom li gars yi liñ ko lii ci fi muy entraîné. Mooy loolu, xam na ko bu baax. Amul, xam nga liñ koy wax daal. Teyal jàpp ko daan, waaye ay defal nii wa defal nii. Non, non.
Ok. Tey boo amoon tey loo koy conseil, loo koy wax ngir prochain combat am.
Waaw.
Mu gën ci bàyyi xel wala mu gën ci góorgóorlu, ana lan nga koy wax?
Ah, man moom foofu moom côté boobu awma lu ma ko ciy wax. Ndax moom bu dee gars yi mobilisé nañu def li ñu war a def. Moom combat bi, wax dëgg si Yàlla, bu ko amee combat ante même bu amul combat, moom mu ngi ci entraînement am suba ak ngoon. Moom entraînement moom kenn du ko wax ne nangam, ñu koy wax rek mu gën a yokk entraînement yi te gars yi saison bii di ñëw ñu jël booy bi.
Ok.
Waaw.
Ndax ñaar ñu mbër yi mu lim itam pour bëre ak ñoom, muy Laurent Ndiago ak kii Bou Siteu. Est-ce que ñaar ñooñu seen avance bu ñëwoon, surtout Bou Siteu, di ngeen ko jël itam? Est-ce que da ngeen toog nii di bokk gaa yi dégg leen rek?
Saay.
Waaw.
Ñun xam nañ liñ yor de. Moom mi toog ba ne na nañ ma jox Bou Siteu wala Laurent.
Waaw.
Wax dëgg sa Yàlla, am na loo xam ne nii lim denc, loo xam ne nii yaakaar na ko.
Mais est-ce que Bou Siteu itam côté boobu, ndax Laurent moom d'accord, peut-être bu ñu doxoon combat boobu Laurent mën na d'accord, mais Bou Siteu mu ngi ci 11 combats, comprendre nga? Ndax de gis nga combat bi ak Laurent sax, Laurent mu ngi ko koy tooñe naan man am naa 12 combats, ndax borom 11 combats laa bëreel. Est-ce que ku bëree 11 combats itam ak ku bëree 4 combats itam, est-ce que yoonu lamb la itam?
Mais nice.
Ah.
Waaw, mën nañoo jëlante affaire bi moom, mooy loolu, lam ji moom amul ay nangam nangam. Waaw.
Ok, waaw, dara kon gars yi dégg nañ la, xaar ñu delluwaat ci mbër.
Waaw.
Aca mbër, dégg nga sa waa ji li mu wax de?
Dégg naa ko, waaw.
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 Loo yokk ci li mu wax nag?
Non, gën a jokk entraînement yi rek. Di séntu ñu sama ginnaaw.
Ok.
Waaw. Mooy loolu.
Ok, kon daal combat bi yow amoon nga ci jàppale quoi.
Combat bi am naa si jàppale tuuti rek.
Ok.
Waaw.
Ok, ñu gis nga jóg, ay xele jóg topp ci yow, ñëw fii, ñëpp a ngi ci suuf di la xaar. Loo sax ak boy yi boo jógee rek xale yi jóg?
Non, booy moom damaa seq ak ñoom jàmm moom. Damay romb ak ñoom di kaf, di fo, di ree. Mel ni ñoo bokk ndey ak baay nag, billaahi.
Ok.
Waaw.
Tey boo amoon message boo leen di lancé tey, lan nga leen di lancé? Ndax xam naa boo leen màggee itam li ngeen magante bariwul quoi.
Non, booy moom li ma leen màggee bariwut moom.
Oui.
Booy moom li ma leen màggee bariwut. Waaw. Di leen ñaanal rek jàmm. Ne leen Boy Pouye ngi seen kanam, nekk leen ci ginnaawam rek, dina baax. Waaw.
Ok, tey boo amoon looy wax waa Castor fi ngay liggéeyee, ñi la doon jàppale ak ñi nga xam ne jógoon nañu ci combat bi, Ñëw stade supporter la, ñu am ñoo xam ak ñoo xamul. Tey lan nga leen di wax?
Ah, di leen béggee rek, di leen wax Boy Pouye nee na kontaan na combat bi, gis na ni ngeen taxawoo. Mooy loolu. Di nuyu sama nijaay Papa Xaali, jàpp na si combat bi lu bëree bëri. Di nuyu Eli sama mag, combat bi da say jàpp moom, sonn na si moom. Waaw, di nuyu ay Mot Sarin, waaw, gaa yëpp ñoom jàpp nañ si combat bi.
Ok.
Waaw.
Lan ngay wax sa waa dëkk ak sa waa écrit Bawol?
Sama waa dëkk moom maa leen di nuyu. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, waaw. Mooy loolu, ñoom ñaar sax sonn nañ si combat bi. Booy nekk Bawol sax, ñoom mu amee combat dañuy sawar. Waaw, pour ma daanee moom ñoom ñëpp a daw genn diir kii.
Di sibile.
Waaw.
Ok.
Mooy loolu.
Acca, ba tey Boy Pouye, nga bokk ci ndaanaan yi, xele yi nekk Bawol. Ah, ñun Bawol Bawol yi laay wax, ñu am bés bu rëy bu ñu jëm si. Ah, balaa ngaa sant gërëm ñi la jàppale woon, ah, muy diggante Tapha Tine am combat. Yaakaar naa ñaari Bawol yi, yaakaar naa da ngeen di bokk ensemble di entraîner ndoo, su ma juumul. Ah, muy seen idole, di suñu fans ñun ñëpp waa Bawol, di suñu tiitar itam, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom def ko roi des arènes. Mu am bés mook Bombardier. Tey boo amoon loo koy wax tey, lan ngay wax Tapha foofu?
Non, Tapha moom ndaanaan la moom. Waaw. Tapha moom du takk ngem di arrière moom. Waaw, mooy loolu.
Ok, léegi amoo leen loo ko mën a wax ci combat boobu pour mu jafe ko quoi?
Non, Tapha moom xam na lu muy def moom. Xam naa ne mook Bombardier moom du yomb moom.
Du yomb.
Waaw, te Tapha ko mon. Jamono ji Bombardier amatul kii kattan.
Amatul kattan.
Waaw.
Ok.
Te Tapha jàppee na ko daan.
Incha Allah.
Waaw, soobee Yàlla.
Acca, kon mbokku internet yi, bu Tapha jàppee dina ko daan. Boy Pouye lañ dalaloon tey, ah, seen émission Ngoye TV. Ah, xele baa ngi noonu, gars yi bàyyi leen ko xel. Nee na xele la de, te day gën a entraîner, di gën a am doole saa su ne, macha Allah. Acca Boy Pouye, boo doon gërëm ñi la jàppale ak sant waa sa waa dëkk, affaire yooyu, acca santal gërëm.
Waaw, maa ngi sant sama ñaari waajur. Di sant mafia bi, ah. Di sant waa Réfane. Waaw, di sant booy mafia plastique bi, ah. Waaw, di sant booy yi nekk ci suuf. Aw ma seen fay. Booy fee laa tase ñoom, ne leen ab télé la ñoom ak ñoom invité fee rek, booy topp si.
Ndeysaan.
Mooy loolu, waaw, loolu la de. Di sant waa Bawol. Di sant sama waa écurie. Surtout di sant Kewel. Carrière 1. Di sant Boursine. Kewel. Kewel do. Waaw, ak Boursine do. Di sant gaa yëpp, 709 Gamou Gueye. Carrière do. Waaw. Di sant gaa yëpp. Safal baase moom du ma ko fàtte moom, Safal moom sama waay la moom, maa amee combat de siy son.
Da ciy son.
Waaw.
Ok. Acca Boy Pouye a ngi noonu, ah, moom la Ngoye TV dalaloon tey. Nee na mu ngi sant ñëpp, ah, yaakaar naa bàyyiwoo kenn de, ah.
Bàyyiwuma kenn, waaw, ku ma lim dama juum.
Ok, ku mu limul rek dafa juum quoi. Kon mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ah, Boy Pouye lañ dalaloon tey, champion bi, ah, mu bëre weekend bi passé, yaakaar naa moo tëj saison bi quoi, daan jël bu rëy. Nañ leen tegal combat bi, ngeen gën ko seetaan, ngeen gën koo bàyyi xel, ah. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen sant bu baax. Ba beneen yoon ak beneen daanaan, incha Allah.
4 Francs Boy Pouye, ndeysaan.
Jaajëf.
Arbitre a ngi wax ak ñoom ñaari xale yi. 4 Francs Boy Pouye. Aca 4 Francs moo yor ngëm lu bulo li, Boy Pouye moo yor ngëm lu ñuul li. Boy Pouye écurie Bawol, 4 Francs écurie Kaay Baax. Arbitre nee na ko pare na, mu ne ko waaw. Soufflé na premier combat bi. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo, ñaari xale yaa ngi lewaatoo, ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Boy Pouye mu ngi dox ci kawam. Boy Pouye, 4 Francs door na. Boy Pouye, 4 Francs. Boy Pouye a ngi dox ci kawam. Eh per 4 Francs door na léegi Boy Pouye. Boy Pouye daa bëgg jabanta bi. Boy Pouye, 4 Francs. Boy Pouye, 4 Francs, ñoom ñaar uppercut ba Prak. Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na Boy Pouye daan na.